Da ngeen koy fay parce que lii man Manuma leen ko baal.
Par force. Waaw.
Parce que man waruma leen ko baal.
Waaw.
Te bu ma leen koy baal, Bassirou Diomaye Faye day bind ab kayit.
Waaw.
Jébbal ko Assemblée nationale. Assemblée nationale càmbar ko, xool ni man dañuy baal wala duñu baal. Ayib Daffé sax keroog bi ñu ko posé question Assemblée nationale, loolu la wax, danañ ñun baalewu ñu, député yi baalewu nañu fay impôt bi et cetera. C'est vrai que xam nañ.
Kan moo wax loolu ci député yi?
Ayib Daffé.
Kese.
Waaw.
Ay bay Sonko. Sonko.
Non, moom laa man maa posé question bi, moom laa posé question bi, dama yem ci moom posé question bi.
Waaw, continuer, Continuer.
Léegi beneen bi, xam nañ ni mën nañu ko fay par moratoire. C'est-à-dire que du dañuy fay brusquement. Mën nga ko fay fii ba 2 ans ba 3 ans, d'accord.
Bañuñu ko de.
Léegi lan moo fi nekk problème bu war a tax ñoom ñu jël ko, jëlee ko dënd tëj compte yàgg na fi?
Waaw, moo fi war a jeex. Dafay yàgg, daa war a jeex.
Maanaam nekkul lu bees.
parce que xam nga mënoo Xoolal, mënoo tëju compte ki nga ameel. Mënoo maa ameel di tëj samay compte. Mënoo dagg samay convention ne convention continue du continuité, mais impôt continuité la. Loolu jubut. Convention continuité la, impôt continuité la, état dans l'ensemble continuité la. Te yow question bi yaa tontu sa bopp, yaa posé sa bopp, yaa tontu. Jomaay moo dalal les jeunes reporters. Ñi ma naan ñoo yàq presse bi. Kon dëgg la ne ñoo yàq presse bi.
Ba déet déet, Abdou.
Déedéet.
Am sek Abdou, yow da ngay ñëw.
Abdou, ni ñi président Diomaye Diakhar Faye ba muy dalal journaliste yam dalal, yaakaar naa ne ñooñu dañ leen a segg seggaat.
Yow wax rek te bul nekk di attaquer nit ñi tamit. Abdou yow.
Pare nga.
Te ñoo fa toggaloon bépp journaliste boo xam ne yaa ngi Sénégal.
Xam nga ba pare.
Te question yi nga xamante ni yi lañ fa posé, président daal di ciy indi ay leeral, indi ciy tontu, yaakaar naa ne leer na nañ. Te loolu la askan bi daal di soxlawaat.
Yebbeeku nga ba pare. Yebbeeku nga ba pare.
Waaw.
Bàyyil ma ñëw.
Ka moo yebbeeku?
Bàyyil ma ñëw.
Yow avancé nga ma de.
Xaaral ma ñëw. Ma ne les jeunes reporters ñoo dem ca Jomaay di wax ci seen turu patron. Jomaay di xas seen patron seen kanam ba pare na leen seen patron yi nañ ñëw ñu waxtaan. Ñoom ñu bind Jomaay. Jomaay mi leen wax ñëw leen ñu waxtaan, ñoo ko bind, faalewu leen, ñu bindaat ko, faalewu leen ci li ñu wax. Ñu def journée sans presse, mu doog leen a faale. Léegi Jomaay moo dalal suq yi, waaye ministre bi moo war a dalal kilifa yi, patron yi. Loolu c'est di humiliation. Man di nga dalal taalibe yi daara ji.
Mais ça dépend si C'est que Abdou comprendre
Humiliation la, Ouzin. Yow mënu ñëw yow kon léegi moo tax ñi ngi yëkkati gone yi, gis nga gone yooyu.
Bu ñuy wax wàllu loolu maanaam wàllu xaalis la.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Ñoom seen discussion bi yëpp xool.
Saytaane baaxul, saytaane baaxul. Xoolal niñ bëgg a tase kër, xoolal niñ bëgg a tase kër jàmbur.
Yow tey boo bëggoon a jóg, tey boo bëggoon a gis DG bi fii tey, yow lenn moo la soxal, xaalis. Nga bëgg a waxtaan ak DG, mais mën na la yóbbu ci comptable bi.
Li ngay Yaa ngi défendre lu naqaree
Mais mën na la yóbbu ci service commercial parce que yow xaalis moo la ñor ci waxtaan bi.
Yaa ngi défendre Ouzin lu jafe jafe jafe.
Non mais attends.
Te yow non, li ngay défendre nii dina la topp de, Ouzin.
Tam Bassirou Diomaye waxul ba léegi du leen dalal de. Ministre bi moo ni, ministre bi maa ko dégg man RTS. Vidéo bi sax su ma juumul.
Diomaye ministre, ministre bay Diomaye.
Mën nañu ko play vidéo bi mi ngi sama portable, mën naa ko sànni seen mu teg ko.
Ma ne Diomaye ministre bi, ministre bi mooy Diomaye.
Ministre li mu wax xel da kaa nangu. Parce que dañu état dafa am nu muy doxee.
Waaw.
État, est-ce que seen eggale seen développement mooy envoyé vidéo bi.
Jarul muy envoyé, xam nga lu tax ma wax la Non.
xam naa mooy ko doon noppale. Seet yow ne ko pour ay.
Li nga wax yëpp xam naa ne dëgg la.
Beliya laay laaj, Beliya, d'accord nga ñu déglu vidéo ministre wala déglu woo, d'accord.
Ouzin.
Sànq laa la laaj question, nga ne ma naa laaj.
Ouzin.
Non, dama laa yow laay laaj ndax d'accord
Ouzin, sa vidéo bi nga bëgg a dëgëral sa wax.
Vidéo bu ñëw dañ koy dugal waaw.
Lëmbe fan la jógee?
Waaw, les 800 millions, c'est les 45 % li nga xam ne aujourd'hui c'est nee nañu lii dañ ko jël pour jàppale les jeunes travailleurs, nee nañ ne lii ci séminaire la dugg, lii ci formation la dugg, et cetera. Mais comme lu may wax rek, bu fekkoon ne xaalisu privé la, man ça m'aurait pas choqué plus que ça. Mais l'argent public, encore une fois, même bu fekkee ne c'est
Waaye dalal na dongo yi, almuuda yi daara ji, mais sëriñ bi, sëriñi daara yi du leen dalal. Patron de presse bu ne woon sa employé bul dem ci sama tur, doo dem. Ñu def seen benn kuréel naan convention des jeunes reporters, te ñoom xeex bi kenn warul la ci woon jiitu. Du ma ne ñëpp nag, parce que man am naa ci ñu xam naa ci ñu jub, journaliste yu baax ña nga fa, mais nag ñi dafa am ñu leen rax, dafa am boo yu leen rax, boo yu complexe, boo yoo xam ne tudd seen turu dëkk sax ñeme buggutuñ ko wax ndax complexe, ndax ñenn ci àll ba lañ dëkk, bugguñu koo wax ndax complexe. Ñenn ñi xeeb nañ lañ doon, xeeb seen askan. Ñenn ñi bëgguñ ku leen saaga, ñenn ñi ay tapet lañ. Ñu dajaloo ci biir journaliste yi, ànd di ruur. Nga dem toog ñuy yàq sa deru patron. Tey bu ma toogoon ci jotaay nga ne directeur seen teraanga nangam, dama naan la non, bu mu jëm kaw, parce que kat mooy sama patron te sama teraanga dafaa ne. Nii la gor di jëfee. Waaye toog ne xujj ñuy xas sa patron di ko traité de sàcc, nga ne xujj toog. Man su ma doon journaliste yor caméra, Ousmane Sonko ba mu taxawee Grand Théâtre traité patron de presse ay sàcc, tamam ci patron laay fay sama caméra dem ñibbi.
Yenn ñi la wax, ñenn ñi.
Sama yoon newu ci tudd ci turu kenn, kon ñëpp nga ci biir. Par principe la, combat principe la.
Comme nag yéen a ñàkk.
Mais pourquoi ngay utiliser man combat principe, Abdou, bi ngay utiliser, dama lay gis.
Non, si.
Yenn plateau da ngay utiliser combat principe. D'accord.
Principe la.
Mais Abdou, est-ce que fàttaliku nga benn affaire? Damay bañ sax su ma duggee foofu nga duggaat ci leneen, tudd keneen.
Boo fa duggee rek ma tudd, parce que par principe moo taxoon.
Loolu laay bañ.
Waa léegi xaaral.
Par principe, maanaam par principe lu mu wax, bu ñu ko tegee ci principe rek. Abdou Nguer, bu ñu ko tegee ci principe rek.
Waaw.
Bul wax motif bi de. Par principe ngay may tontu.
Waaw.
Maanaam diw la ko dal, bul ma indil motif bi de, dama arrière, dama laa xam. Man principe bi laay laaj, fait bi. Par exemple, benn soxna boo xamante ni dafa ëmb ba diis. Ñu yéegloo ko nangami étage.
Waaw.
Mu inconsciente. Ba ñu yóbbu ko hôpital. Urgence, mu naroon fa ñàkk.
Coro Mandela.
Waaw, dama lay wax rek.
Tuddal tur bi rek.
Waaw, dama lay wax moom ba garaaw Coro, waaw, sama jigéen la, mën naa wax Coro.
Waaw.
Mais su ma waxee da nga xam ki may wax.
Coro ngay wax.
Benn exemple terre à terre boobu laa lay jël. Est-ce que moment boobu am na benn patron de presse? Ah ah.
Ma ne am na, ndax am na benn patron de presse bu jug ne dañuy def sans presse.
Par principe. Par principe bi moo principe bi mu utilisé laa koy tegal par principe. Est-ce que am na benn patron de presse bu ko ñaawal? Par principe laa la wax de.
Waaw, par principe nga wax.
Waaw, d'abord.
Waaw, ki fi bàyyi tasum xibaar dem di toppi kaa kay, ña koy toppal kaa ñoom la bokkal principe.
Mais Principe la ñuy wax.
Waaw, ñooñu la bokkal principe.
Mais nee naa la mu def amul njëriñ.
Non.
Principe la ñuy wax parce que ñoo bokk Mais solidarité le corps la.
Ñam doon toppandool ay kaa. Bàyyi yow bi nga ma laajee dama ne tekk di la déglu.
Yaa ngi tontu sa bopp de.
Non, dama ne bi nga laaj dama ne tekk di la déglu, Ouzin.
yow da nga De la presse.
Ouzin.
Non, xaaral ma expliquer.
Ku ruur sa bopp ci xatax mbaam yëy ko.
Déedéet, déedéet, c'est Abdou day détourner ay wax. Man dama xam day détourné
Yow déedéet, yow yaa détourné ay wax parce que boo nee journaliste buñ jàpp, c'est-à-dire kon dañ ko fekk ci liggéeyam jàpp ko, loolu la ñuy wax principe. Maanaam xaaral, bàyyil ma daaneel.
Déedéet, déedéet, ma xam lan la ñuy wax principe.
Waaw, léegi mën naa la may poser question bi ba géex man.
Xam lan la laa jàpp ne mooy principe si sama gàtt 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 principe bu fekkee da ngay xeex par principe.
Xanaa yow maxu daanu la dik.
Ah mais xaaral, man est-ce que xam nga ba wax benn affaire?
Ah baax na, demal rek, damaa laaj rek.
Pour ma affirmer la.
Question la rek.
Pour ma affirmer la, pour ma affirmer la.
Maa ngi nuyu maxu, sama waay la, ndeysaan, ku baax la.
Damaa utiliser ci turu Thioro Mandela. Est-ce que xam nga ne Thioro Mandela bi ko maxu di takk soxna, man ak sama benn xarit ñu wax Babacar ñoo indi ay sonorisation teg baas xew bi xew ko.
Conflit d'intérêt la kay, moo tax waxal, continuer. Non, d'accord, continuer.
Non, duggaguma sax ci presse bi.
Non, naanaan nga.
Thioro Mandela bi ngay wax.
Ouzin, yow mën ngaa lijjanti sa bopp ndekete de.
Maanaam sama nit la.
Xanaa ngénte li ngay xaar pour yóbbuwaat matériel, ngénte li.
Dama la jox exemple, dama la jox exemple, dama ne si on parle de principe.
Ngénte li demoon nga Wala dañoo bëtal?
principe. Xaar, xaar ma expliquer la. Si on parle de principe.
Waaw.
Sans pour autant que ñuy wax ni moo def deful, mais dès l'instant que c'est une journaliste boo xamante ni dañu ko jàpp janganee ko, par principe war naa mën a taxaw xeexal ko d'abord. Bu dee après nag ñu doog a waxtaan dëgg la ak du dëgg, mais dinaa taxaw ni ah, li ñu ko def ni du yoon, ma dénoncé ko, amul.
Liñ ko teg ñaaw na.
Parce que yow principe nga wax, Abdou.
Waaw, xaar, man nag maa lay moo principe comme yow waa léegi xaaral Moo principe laa lay décortiquer mooy lan, comme yow xamoo ko.
Léegi ngir Yàlla nag bul détourner wax bi, principe bi rek. D'accord.
Xam nga lan mooy principe?
Allez-y, allez-y.
Ki nga bokkal lu ngeen di def métier mi, ni ngeen koy def gisee ci cadre métier moom, lu ko ci dal ci cadre métier mi da nga koy soutenir. Policier bu bàyyi poste police am dem jaayi yàmba, police du ko soutenir. Policier bu sol en tenue nekk ci kii bi di ba problème fekk ko fa boo xam ne dañ ne lii erreur la, dañ koy soutenir. Journaliste bu bàyyi métier journaliste dem jaayi yàmba, ku ko soutenir par principe dañ leen di boole dugal ci kaso bi. Loolu du principe. Bu fekkoon daa toog ci plateau Walfadjri def lu mel noonu, maanaam erreur bi dal ko ci cadre liggéeyam, déedéet, daa bàyyi Walfu nii jël portable am tëju fee, nee nañ di toppi kaa.
Waa léegi foofu dama
Léegi nga ne par principe boo ci jógee dañ laa war a dóor ba nga tëdd ci suuf.
foofu dama koy laaj Foofu dama koy laaj, mi ngi mel ne tey benn journaliste tey, man su ma génnoon fii tey, su ma génnoon rek nii di dox, ay nit dogaale ma par exemple, gaañ ma.
Xoolal comparaison.
Non, dama koy jox exemple, non, dama koy jox exemple.
Yow yaay yabaate.
Man xam naa ne dina am samay mbokk journaliste yoo xam dinañ toog si plateau wax ci agression bi baaxul benn, mais par principe dinañ ma jàppale, kuréel bi muy association.
Yaay yabaate. Xoolal yow li nga comparé.
Dinañ ànd ak Non, dama la Tant que yaa ngi yor carte presse, tant que yaa ngi yor carte presse.
Mais Ouzin, yow est-ce que ça va yow? Yow est-ce que jaaroo kër laay tey? Yow li ngay wax noonu
On vous appelle un journaliste wala une journaliste.
Yow jaar nga kër laay.
Wooyee léegi yow li la fa mënti dal, ñun en tant que journaliste dañ lay dimbali ba pare.
Mais yow jaar nga kër laay.
Léegi après ñu doog a ñëw ci fee bi.
Xaaral, yow jaar nga kër laay.
Tëb man dama ngaa xam Abdou.
Yow li ngay wax ne du principe yow li ngay wax ne maanaam moom jëlee na agression, c'est-à-dire que Ouzin Ndiaye, xaaral yow Ouzin.
Principe lay Ñun dañ koy parce que journaliste
Ouzin tey Ouzin tey dinaa la yenn lu dis ganna parce que nii nga bëgg continuer nii du sotti. Xam nga luy problème bi, Ouzin? Yow xaaral, xaaral ma jeexal. Dama bëgg ma xàmmee principe ak lan. Xam nga lan mooy principe?
Waaw.
Xam nga tey nañ waxante dëgg, principe nee naa la ki nga bokkal ligne de conduite la.
Waaw, da ngeen di dégloonte. Bu moroom.
Moom moo dul déglu parce que ki nga bokkal ligne de conduite, ki nga bokkal fu ngeen jëm ci seen cadre liggéey, ci la la erreur dale wala ci nga defee faute, kooku par principe mën a défendre. Waaye ki nga xam ne moom liggéey bi mbubu ma simmi na ko, defatul, xolal ba may ma rek ba ma dog, dimbali ma rek, defatul dara journalisme, moom néegam la tëju, bàyyi rédaction ba, dugg ca Facebook ba, topp ay nit liñ ko tuumaal. Parce que am na koo xam ne daa dem ba Màkka, am na koo xam ne daa dem def ci test ADN. Xaar, naa ci dugg, def test ADN ne man siddaa ji ñu ma jiiñ.
Ay waay, lii rëy na.
D'accord.
Dem ba jëkkëri jàmbur. Jëkkëri jàmbur ngeen tëju seen page Facebook. Néew ma Coro moo ko def, néew ma Coro moo def loolu de, mais motif yi nga xam ne bokk na ci liñ doon topp waa groupe topp kaa, loolu da cee bokkoon. Non, loolu kenn am ne siiwu ko parce que loolu privé la woon. Loolu kay borom yaa ñoo baale. Ñoo Mamadou Lamine Massaly ca la bokkoon.
Kii.
Am na koo xam ne daa dem ba Màkka, Kaaba ga, teg loxo bi ne fekkee lii ñu may tuumaal Ya bu fekkee am na, yàlla na ma Yàlla alak, mais bu dee amul, yàlla na ma Yàlla àtte ñii.
Man nee naa la.
Ndekete groupe topp kaa biñ démantelé base bi, mais nag amul da ngaa biir. Amul bureau. La loi, c'est dur, mais c'est la loi.
Ah d'accord, léegi foofu baax na. Léegi Waaw, léegi waaw, baax na.
Ngeen naan ma principe.
Léegi principe bi, comme yow yaa waaw.
Jóge nañ Jóge nañ ci principe.
Ah léegi. Ousseyn yaa ñu yàpp.
Waaw, voilà.
Yaa ngi dégg, jóge nañ ci principe, jóge nañ ci presse. Badji, Badji, nuy nañ la, ziar nañ la bu baax a baax. Baal tardé, baal tardé, maa ngi lay yoole fii de di la yaax. Jóge nañ ci principe, dañuy jàll ci beneen, muy confiscation du passeport diplomatique.